Tuuti, parce que cadre bi laa soxla, ma taal ko King Saliou taal, ñu waxtaane ko, Sénégalais yi déglu. Waaye yéen féete leen tapotage bi ak partage bi comme d'hab. Donc King Saliou, bu dee yaa ngi ci live bi, mën nga def sa demande, ah, ba bu ko defee ñu waxtaane ko. Yéen ñiy def yeneen demande yi nag, mën ngeen retirer seen demande nànk, ngeen jàpp tapotage bi, tapoter. Yéen ñi nga xam ne da ngeen def demande yëpp, mën ngeen rocciwaat seen demande yi nànk, ngeen tapoter ndànk, ngeen concentré wu, ngeen seetaan live bi. Moo gën nga def sa demande. Jëluma kenn, jëluma kenn. King Saliou la, question réponse. Kon yéen ñi def demande yëpp, rocc leen seen demande yi. Kon ñu xool King Saliou, bu dee mu ngi ci line bi, egsi na, ñu daal di koy jël. Sama waa ji, yaa ngi ree de.
Mais grand bi, maa ngi lay ziar.
Ah, nar nga am problème, ngan di problème nga nar a am tey. Waa xam ne nga jàkkaarloog man rek, ma nar a laaj, nga nar a tontu rek. Ah, King Saliou, ci loo ne?
Non, grand bi, benn problème. Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ah, gars yi nee nañu King Saliou mooy borom parc Hann, moo yor dëkk bi. Ah, waxuma ko, gaa yaa ko wax. Donc soppe yi, am di jàmm yi, ma bàyyi King Saliou nuyu ñëpp.
Gars yi, waa gis nga.
Bu ko defee ku si nekk tamit partage live bi. Xam ngeen ne damaa nekk restriction, ñu bari jamono ji du ñu jot notification. Donc yéen a ko mën a partage seen nit, bu ko defee ñu ñëw mën a toog fii daal di déglu un jeune boo xamante ni tout le temps da ngeen koy gis ci réseaux sociaux bi, tout le temps di dégg turam ci Sénégal, muy def ay jëf yu rafet ak ay jëf yu baax. Tey nag dinañ waxtaan nag, waxtaan la de, te man samay question yéen a ma gën a xam. Donc on tapote, s'il vous plaît. King Saliou, ma bàyyi la nga nuyu Sénégalais. Ah.
Waaw, maa leen nuyu Kali, di nuyu ñi fi nekk ñëpp. Waaw, di leen wax ni que maa ngi nii quoi, King Saliou. Waaw, maa ngi nuyu yéen ñëpp. Xam nga tàmmuma lii quoi.
Waaw, moo tax tey di nga am benn problème nag, waaw.
Lii nii quoi. Waaw, mooy loolu, mais bon.
Maa ngi leen di nuyu, King Saliou. Kan mooy King Saliou? Ku ko xamul, kan mooy King Saliou?
King Saliou benn jeune la boo xam ne mi ngi juddoo Grand Yoff, màggee Mbuloxteen, Khombole. Après si laa arrêté jàng, ñëw fii di jàng téer. Waaw.
Jàng nga tailleur?
Waaw, def naa si 12 ans.
Ay 217 wala broderie wala simple?
Waaw, non, yëpp laa doon ñëw moom, wax dëgg si Yàlla, 217 broderie yëpp laa doon ñëw, cornière yëpp.
Mën nga ko?
Waaw, si.
Ay.
12 ans laa jàng, 12 ans.
King Saliou, yor nga métier bu noble noonu de.
Waaw.
Mënoon nga ñëw tay baas?
Ah si.
Anango?
Bu baax, ah.
Anango nag?
Bu baax, non, lépp laa mën a ñaw. Ñaw moom genre dama ko dond quoi, parce que sama papa tailleur la woon.
Ah waaw, mais kon lu tax déggunu tailleur King Saliou ubbi tailleur, je sais pas, ba jël ay tailleur teg foofu di ñaw, ainsi de suite, comme jaar nga si sa papa si la nekkoon?
Mais loolu boo xoolee, genre fan yii passé maa ngi si doon wax, maa ngi naan Sénégalais yi préparé leen pour yéen ñi nga xam te ne genre ay tailleur ngeen. Ngeen bëgg liggéey te amoo leen loo leen liggéey. Maa ngi waajal entreprise yoo xam te ne incha Allah maa ngi koy waajal ubbi.
Ah oui.
Donc ku si nekk loo mën si tailleur rek préparé, dinaa si jël ñu bëri incha Allah.
Loolu Kon dinañ ci ñëw ci projet ci projet yi lay doon, incha Allah.
Benn kër boo xam ne dama koy waajal tabax pour.
Ok, donc King Saliou, dafa mel ni comme ni nga ko waxee, Grand Yoff nga juddoo, doomu Xombol nga. Donc comme ni mu ko waxee, kon gëm nga sa bopp parce que am nga métier, parce que nit boo amee métier rek gëm na boppam. Parce que mun nga nekk ndaw, doo jéem a jàng métier, dem di quinze yi di dorogeew, surtout fi nga juddoo ay Grand Yoff, milieu boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne xaw a doy waar la def ci ñenn ñi. Waaw, léegi ñu jékki-jékki tey di dégg King Saliou, di dégg King Saliou. Donc yéen sama côté, man bëgg ngeen may cadeau, waaye TikTok daf ma suspendre cadeau yi. Sinon sax King Saliou bëggoon na fi wàccee ay gaynde, bëggoon na ubbi parc Hann bi, mais fu mu toll nii damaa am problème recevoir ay cadeau. Xam nga ni lii cat la. Xam nga ni directeur parc Hann ñëw toog fii, naroon toog fu mu toog, jël téléphone bi rek yeewi gaynde yi ñuy taxawal di tambaambaalu. Xam nga ni lii cat mu weesu lii. Ok.
Si.
Léegi King Saliou, nga màggee Dakar, jàng sa métier, nekk tailleur. À part loolu, lan nga def ginnaaw tailleur beeg ak yooyu? Lan ak lan nga def?
Mécanicien.
Ah.
Mécanicien tamit liggéey naa ko un an.
Mécanicien oto wala ay moto?
Oto Liberté 6.
Ah, macha Allah.
Liggéey naa ko un an, dama liggéey tailleur, après ma bàyyi tailleur, dem liggéey mécanicien un an 2013. Après ma Bàyyiwaat mécanicien bi, demaat ci tailleur bi quoi, parce que dama gis ni fi genre tailleur bi laa gën a mokkal. Après moo tax ma ne xaaral ma dem continuer si tailleur bi quoi.
Macha Allah. Kon daal yow ba nga nekkee ndaw gëm nga sa bopp, jàng ji nga métier, parce que xam nga ni lu dul métier, métier ko gën.
Si, c'est vrai, wax dëgg si Yàlla moom.
Macha Allah.
Jàng naa métier, waaw.
King Saliou, nga nekk ndaw, sa ndaw noo meloon? Da nga terrible woon, da nga garaawoon, defkat nga woon, booy bu doy waar nga woon, daan nga dem kàmb ga di kàmb ji, yaa ma gën a xam xëpputal, yaa ma gën a xam noo meloon sa ndaw?
Non. Waaw, comme xale ni muy lii rek, mais bon, comme genre nu ma la ko mën a expliquer mooy man dama teel a dugg tailleur quoi. Presque sama xale yëpp dama ko jàng métier, parce que man 2011 laa dugg si tailleur. Te ba may dugg si tailleur, man ba may dugg si tailleur 11 ans laa am, boobu mënaguma dara. Donc mi ngi noonu quoi, presque sama xale yëpp dama ko lii quoi, dama ko jàng métier.
Maanaam yow sa temps booy foowoo, da nga demoon jàngi métier.
Non, école sax soriwuma si. CP laa bàyyee, ñëw rek commencé liggéey. Dama jógee dëkk ba ñëw rek liggéey. Dama jógee Mbulakeen ñëw rek dugg métier quoi.
Macha Allah. Ok, léegi ñuy dox, àdduna di dox, àdduna di dox. Gars yi, encore une fois, faaw ngeen tapoter. Du côté King Saliou bi ngeen di tapoter, côté Kaliphone bi ngeen di tapoter. Comme ça live bi dafa calé parce que dama nekk restriction, mu ngi nii affiché. Bu ngeen bëggee yónnee cadeau sax du dem. Donc noonu la TikTok tëjee tamit live, mais bu ngeen tapoter rek dina yëg, incha Allah. Ah donc, mais de toute façon du ñu plaindre parce que là y a du monde qui regarde. Donc mu ngi noonu. Léegi ñu avancé tuuti. King Saliou jékki-jékki rek Sénégal ñu dégg King Saliou, King Saliou, King Saliou, King Saliou. King Saliou, King Saliou bi fu mu jóge? Sa tur dëgg lu tax siiwul, ñu jékki-jékki King Saliou?
Bon, man moom wax dëgg si Yàlla, comme ni ma la ko expliqué, genre période bi may nekk, bi may am ay 11 ans laa dugg si tailleur. Mais bon, ba may am ay bu ma fàttaliku daal, période bi may liggéey mécanicien mooy bi may am 13 ans, si laa commencé woon genre di jouer ay pari foot, ay affaires yooyu noonu. Mooy boobu xaw ma woon xbet quoi, yaa ngi comprendre, mooy comme kees yi quoi. Parce que dama nekkoon si koñ boo xam ne que genre banlieue la, da ngay yeewu suñu kër ak babi bi fi mu nekkoon soriwul, foofu ngay dem, boo wàccee foofu ngay nekk, parce que doo amoo fenn foo mën a dem pour lii quoi, pour toog waxtaan ak sa gars yi, affaire yooyu noonu. Donc si loolu foofu laa doon dem, affaire yooyu noonu. Loolu moo ma dugaloon si di ay pari foot, ay affaire yooyu noonu. Léegi après ñuy dem di dem di dem di dem di dem ba genre xaw ma sax lan la woon, man xaw ma woon sax, comprendre ma woon sax TikTok, wax dëgg si Yàlla. Ma commencé di jël affaire yi, genre may jël li may joué di ko dugal ci TikTok bi, di gis ni mi ngi am ay vues, mi ngi am yooyu. Donc loolu neex ma, comme le fait que ma koy jox nit yi rek, nit yi di si kontaan, di si commentaire, loolu neex ma. Après noonu la demee. Donc king bi di jóg, ku si nekk naan boobu sax du King Saliou. Man nit yi la xam te ni que ñooñu laa doon jox coupon, ñooñu ñoo ma tuddee King Saliou, mais man tuddeewu ma sama bopp King Saliou.
Ok, d'accord. Donc gars yi, comme ni ngeen ko xamee, ah, ñu ngi dalal koo xamante ni kenn doot ko présenté ci Sénégal, ah, muy King Saliou, di un jeune boo xamante ni tarkala mu ngi toog di ñu wax jaar-jaaram ak lu andi tey King Saliou bi. Kon dinañ xuus ñu waxtaan, parce que liñ nar a laajte nag dafa nar a bëri, te temps bi gis ngeen il est presque 3 heures du matin ci Europe, nit ñee ngi toog. Mais King Saliou, King Saliou, ay jamono coow li toppoon na la, parce que yaa ko toog fii di wax ay waxu coupon ak ay waxu zëw ak yu kenn xamut. Ñu jékki-jékki am ay nit yu doon wax ne que King Saliou jàppal, King Saliou andir King Saliou. Ñu gis, foog naa bu ma juumul, nga mës a toog ne jàppoon nga 400 millions, bu ma juumul, ay na léegi presque 2 ans si ginnaaw. Am ay Toogoon ci TikTok bi dina leen kii dóorkat la, day dénigré, waxul dëgg.
Dëgg la.
400 millions amul ku ko mës a gagné ci àdduna bi, mësul am. King Saliou, dëgër nga fi de. King Saliou, 400 millions ci benn fan nga ko gagné?
Waaw.
Wala boo dajalee li nga jot a gagné si 10 ans, si 6 mois, 400 millions yi nu mu demee, King Saliou?
Waaw, comme mooy li ma lay expliqué, xam nga man genre dama yàgg jouer. Boo xoolee depuis 2021 laay doog a xam man xbet. 2021 laa commencé jouer xbet. Donc kon 400 millions yi période lii bi la, su ma juumul, période 2023, 2024, sama jour anniversaire la woon sax, dama doon anniversaire. Après ñu ma doon interview si sama anniversaire, parce que dama ko féete woon ak sama gars yi, si lañ ma laajte somme bi nga gagné bu gën a bëri ñaata la. Si loolu laa leen doon expliquer nag, ma ne leen man semaine bi ñu génn te dafa tombé woon quoi, semaine boobu ñu génn.
Ma gagné 467 millions. Comprendre nga? Ma ne leen man semaine bi ñu génn rek gagné naa 467 millions. C'est-à-dire nekkul loo xam te ni genre dama ko wax pour bàkku ko wala wax pour ndamoo ko wala wax pour genre wane que ni que damay gagné lu kenn gagnéwul, dama am lu kenn amul, mais juste dafa tombé quoi. Comprendre nga? Mais nekkul tamit loo xam te ni genre dama ko wax fekk nekkul, maanaam dama wax lu dul dëgg quoi. Li mu wax loolu moo am. Dama ko gagné woon.
D'accord. Léegi mën nga ñu leeral si naka nga ko gagné woon? Xoos xoos la woon wala kayit boo dagg? Parce que man bu ma toogee fii ma dégg gagné nga 400 et quelques millions, yaa ko wax 465 millions.
Sept.
Nan nga 467, nan nga gagné 467 millions? Loo joué la, PMU la, xbet la?
Non. Non.
Wala ay nit lu ñu jox la?
XBet.
Nu mu demee ba nga am xaalis boobu gagné ko noonu? Nu mu demee?
Non, pari en ligne la, comme xbet quoi. Dama ko joué, ma gagné. Comme par exemple, pour nga comprendre, mois septembre bi ñu génn nii. Xam nga tey wax yooyu noonu ba mu amee, ku si nekk di wax si man lu nekk, ñii di wax si man lu ñaaw, ñii di ku nekk daal, genre am na ñu ma gëm, am na ñu ma gëmul, façon nit bu nekk di génn di wax si man lu ñaaw. Donc loolu dafa taxoon parce que ñu bëri dañoo jàppoon ne peut-être King li mu doon wax du dëgg. Moo tax genre man loolu mu taxoon, maanaam waxatuma kenn, maanaam joxatuma kenn coupon, waxatuma kenn si lu jëm si affaire paris sportif, waxatuma dara, ma toog cool sama cool. Pendant boobu ak léegi, genre bu fekkoon tey li ma wax ni dama koy gagné, gagné wu ma ko, kon tey du ma, pour man dootuma mën def dara bu fekkee genre li may wax ni, li may wax du dëgg quoi. Donc si mois septembre bi ñu génne nii rek, si mois septembre bi ñu génne nii, gagné naa si suma septembre, diggante septembre ak octobre, maanaam gagné naa si su ma juumal presque ay 360, 360, 350 millions.
Il y a deux mois ci ginnaaw. Bu bees encore.
Te nekkul loo xam te ni que genre joxewuma
Bokkut ak quatre cent et quelques millions ya.
Maanaam waxuma la waxu 400 millions yi, li ma lay wax nii lii yàggul.
Récent, c'est récent.
Lii ma lay wax nii mooy mois septembre bi, mois septembre bi ñu génn nii.
Mujjanteel nii.
367, 350 millions ëpp, gëm naa ne ëpp na ko, mais maanaam pour bañ a juum si calcul.
Léegi noonu noo ko gañee? Man gañe bi noo ko gañee, man il faut nga tojal ma yax bi tamit.
Première bi mooy ba ma nekkee Paris, dama nekk Paris, après si laa wax sama jabar demal si ki may defal transfert, moom xam na ko. Dama ne ko dama suñu kër sax nga jëlal ma xaalis, mu dem suñu kër jëlal ma xaalis, parce que boobu dama fa teg, dama fa dencoon xaalis. Après ma ne ko yóbbul ma ko si diw pour mu defal ma ko dépôt. Mu defal ma dépôt, su ma juumul ñaata, 3 millions 800. 3 millions 800 yi ma gagné si ñaata?
Nga Misé.
Waaw. Ma misé, ma gagné.
3 millions huit cent nga teg.
Non, 3 millions 800 la ma jox. 3 millions 800 yi teguma lépp, mais dama si joué jour boobu noonu ma gagné, maa ngi xool su ma juumul gagné naa ay 35 millions côté yooyu noonu. Léegi xaalis boobu noonu moo dem ba presque 94 millions. Léegi nag Si man, parce que man genre man samay joué nekkul loo xam te ni ki genre maanaam damay teg lu tuuti.
Ngay joué.
Man su ma nee bay teg, du ma teg lu tuuti, lu lii laay teg quoi, lu bëri laay teg, du ma teg lu ndaw. Moo tax su may gagné damay gagné lu bëri, su may perte damay perte lu bëri. Man noonu laay perte. Parce que genre su may teg damay miser quoi, man damay teg lu bëri.
D'accord. Léegi yow gagné woon nga fi 467 millions, nga ne septembre bi ñu génn, il y a 2 mois, gagné woon nga ay 300 et quelques millions.
300.
Sénégal.
300.
Sénégal.
300.
Ok, Sénégal ba mu daj. Yow rek yaa gagné loolu wala yow am na ñu lay ëpp lu ñuy gagné loolu wala ñeneen ñi gagné ñi ko
Ah non, xawuma wax dëgg si Yàlla, te loolu nekkul loo xam te ni que aussi lu ma joxe la. Dama ko joué mu yem si man, ma gagné ko. Waaw, loolu moom genre nekkul loo xam te ni que genre dama ko nekk di jox kenn, man maa ko joué sama bopp, man maa gagné. Te lii ma lay wax genre nekkul loo xam te ni que dama ko wax te nekkul luñ ma vérifier pour que comprendre. Lépp lu ma wax ni que gagné naa ko, xamal ni dëgg la, te genre nekkul loo xam te ni que lu nit mënul vérifier la.
Ok, léegi tey.
Par exemple tey bi ma taxaw ne dama gagné 400, 367 millions yi. Presque retiré naa si lu mu gàtt gàtt gàtt, lu ma loo xamante ni que moom leer na ma ne moyen aussi, retiré naa si presque 250 millions.
Foo koy retiré? Banque moo la koy jox wala xbet ngay dem ñu jox la ko cash?
Non. Non, sama sama non non Sama non, xbet genre sa xam nga la plupart boo xoolee ñu doon wax si man sax si lu ñaaw, dañ doon wax ni que munoo gagné yenn somme te duñ la wane télé.
wala chèque la?
Ma leen doon wax boobu sénégalais yi comprendre nuñ, ma leen lii du PMI. PMI ngay gagné yenn somme ñu lay wane si télé de la affiché, lii xbet la. Mën nga toog sa téléphone nga gagné, comprendre nga? Ak somme bi du mu mënti toll, ñoom seen yoon nekkul si loolu. Yow loo gagné sa poche la jëm, parce que ñoom ba ngay def dépôt kenn wanewu la télé. Ma gagné après.
Mais xbet bu lay jox, xbet bu lay jox dalay woo seen direction jox la liquide.
Non.
Wala chèque.
Non.
Nooy récupérer xaalis bi?
Waaw, non, jouer la rek. Da nga ni ngay def ba def dépôt, noonu ngay def ba def retrait. Am na ay application yoo xam ne
Mais retirer presque 400 millions sa téléphone di retirer retirer, xanaa di nga rang ci Wave bi ba sonn de, wala ci Orange Money.
Non, non, non. Non. Non, bu dee Orange Money, mënoo retirer lu dépassé ay à peu près, bu bëree ba bëri, ay 8 millions, 9 millions.
Par jour?
Non, par mois, mois bi yëpp.
Ok.
Donc man, pour ma mënoon di retirer, defewu ma ko noonu, comprendre nga? Parce que bu dee lii la, nuñ koy waxatee, bu fekkee Wave la wala Orange Money, mënuma dépasser 8 millions. Donc man loolu arrangé wu ma. Boobaa dama fay bàyyi xaalis bi. Boobaa damay jouer waat, damay pertaat lépp. Parce que mënuma di gis xaalis bi te du ma jouer. Donc j'ai obligé. Am na Wizall, xam nga Wizall Money. Wizall Money, genre boo si amoon ay comptes yu bëri yu différent, par exemple bu doon am nga 10 comptes, compte bu si nekk mën nga si retirer par exemple 8 millions. Bu dee am nga 50 comptes, 50 comptes bu si nekk mën nga si retirer par exemple di 8 millions. Donc sa xaalis yëpp da nga koy mën a récupérer normal. Am na yeneen compte yoo xam te ni genre crypto, li ñu koy waxatee, bitcoin lañ koy woowee xaw ma. Foofu boo gagné woon ba 200 millions sax, mën nga ko retirer global. Waaw.
Mais loolu tey xBet bu Sénégal moo la koy fay, wala tubaab yi ñoo la koy fay, wala xaalis ku lay fay xaalis boobu?
Non, xam nga xBet, man ki ko moom xaw ma ko. Application la bu ñu teg. Donc ma gis ko, genre mu doy ma, ma télécharge ko, jël sama xaalis def dépôt, jouer. Mën naa perte, mën naa gagner. Donc ma gagné, ma retiré. Nu ma def ba def dépôt, noonu laa def pour retirer sama xaalis, ma retirer sama xaalis, jeex na. Mais nekkul loo xam te ni que da ngay dem si nit mu jox la, wala man su ma, par exemple su ma ne woon damay dem si nit mu jox ma, fan laay dem? Xbet amul ba amul fii 16.
D'accord, ok. Léegi bu ñu delloo ginnaaw tuuti, parce que da nga njëkk a taxaw ne gagné nga 400 et quelques millions. Nga ne depuis 2021 yaa ngi koy joué. 2021 ba ñu ngi 2026, mosoo am ñoo xam ne dañ la porter plainte ne da nga leen arnaqué, da nga lekk seen xaalis, da nga leen jaay ay coupon? Mosutam mosoo dem police wala gendarmerie?
Benn ba keroog may sàngoo suuf, benn nit du mas a jàkkaarloog man ne ma King da nga jël sama xaalis, parce que du ma def loolu. Benn doomu aadama du mës a taxaw mu génne benn preuve. Gisoo li ñu ma doon waxal ni mu bëri bëri, lu muy rëy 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 yëpp, nit musul génne preuve ne King yaa jël sama xaalis. Te cadre li ma doon wax noonu, pour genre pour sénégalais yi ñu comprendre, pour sénégalais yi ñu gëm, ñu xam ne man li may wax du ay fen, ñu xam ne nit mën na ko gagné, te nit mi ngi gagné sax lu ëpp loolu. Xaaral ma woon. Xaaral ma woon la, xam nga lii kaamin la.
Non, jaru ko, jaru ko.
Non, xaaral, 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 non.
Non, kaddu for na, jaru kaamil bi.
Non, kale kaay ma expliqué la.
Non, xam naa.
Wallahi azim, waa xaaral ma expliqué la.
Non, di nga ki lay gëm, xaaral tuuti.
Waa xaaral ma la, waa xaaral ma waa xaaral Waa xaaral.
waa xaaral tuuti, waa baal ma. Waa baal ma rek, je suis ton frère.
xam nga moo tax Waa may ma loolu, may ma, may ma, may ma loolu.
Xaaral tuuti. Non, man yaa may may, yaa may Yaa may may.
may ma non kale may ma. Waa kale may ma, waa kale.
Waa yaa may may.
Xaaral. Waa xaaral.
King, yaa may may. Waa di nga wax, mais man maay animé sama émission quand même.
Waa xaaral. Waa.
Ay kilifa ñu ngi lay seetaan, sa waa kër ñu ngi lay seetaan. Gis nga, boo waxee, ki lay gëm da lay gëm. Boo fi andiwoon 550 000 kaamil, ku la bëggut a gëm du la gëm.
Dëgg la. Non, xam nga.
Man mii souvent ma doon jékki-jékki pour preuve prouver, ma xam ne li ma wax dëgg la ci man, ma xam ne amul lu gën a wóor kaamil, damay jëli ci kaamil, mais après damay regretter lu tax ma def ko. Parce que gi nga sa noon bi taxaw pour di la weddi, bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon dëggal ne sax King Saliou lu mu wax dëgg la, dañuy weddi, parce que kooku dafa jël décision rek pour weddi la. Kii am nag ngëm-ngëm ne kii de lu muy wax il est franc.
Non non.
Boo waatul sax day ne way sa lu muy wax correspondre na. Kon kaamil bi moom ñu ngi la koy ñaan ci jëmm sa turandoo Serigne Saliou Mbacké, bul si teg sa loxo.
Waa xaaral ma expliqué la. Xam nga yow li nga wax dëgg la.
Bul si teg sa loxo, dañ la koy ñaan.
Waa xaaral ma expliqué la. Xam nga, xam nga li nga wax dëgg la, d'accord naa ak yow. Mais man boo gisee tey ma jël lii, du dara de. Mais wax bii, le fait que nit yi doon jàpp ni que du dëgg, li ma doon wax du dëgg. Ku si nekk di jël sama photo di ma ko taf, loolu dafa nekk loo xamante ni que dafa ma jàpp ba léegi. Loolu du ma ko mës a fàtte ba keroog may dee.
Si da nga siy rus.
Tey bu ñu doon taxaw ne ma lu la gën a métti si àdduna, mën naa taxaw ne loolu la. Te li ma jël sama loxo teg ko si kaamin bi, par exemple ne damay waat que ni li ma wax dëgg la. Wallahi azim, du dara moo tax ma koy wax, parce que man daf ma leer ne man li may wax dëgg la. 350 millions yi mu la wax ne dama ko gagné, 250 millions yi mu la wax ne retiré naa lu li ma retiré sax ëpp na ko. Wallahi azim, bu fekkee ak sama loxo bi ma teg sama kaamin nii, bu fekkee nii que li may wax dara du si dëgg, Yàlla bu ma yeewu suba.
Rawal. Rawal.
Bu fekkoon li ma leer na ma ni man, bu fekkoon leer na ma ni man li may wax genre damay fen, wallahi azim du ma ko def, parce que dofuma Dofuma bay wax lu dul dëgg di saraxe sama bopp, du ma ko def.
Doo jël kaamil. Dëggantaan, am na solo.
Donc su ma même bu may foo tamit, du ma foo si affaire yi Yàlla, affaire yi kaamil, loolu du ma ko def.
Am na solo.
Xalaatuma ko.
Am na solo, am na solo. Gëm nañ la.
Comprendre Voilà.
Mooy li ma la wax léegi, mooy li ma la wax. Gis nga, doomu aadama si kaw suuf mënoo wax lu la ñëpp di gëm. Àdduna moo ñu bindee.
Ñenn ñi ñoo moom seen ngëm-ngëm. Bu ñu taxawee ne gëmuñu la rek, nangul leen. Ñii ñëw gëm la it, da nga leen nangul. Je comprends, xam naa fi nga waxee. Ñëpp mënuñu laa nangul. Xam nga yow dala leer, toog nga sa kër, joué nga, gagné nga. Bu la neexoon doo ñëw wax ko kenn. Parce que yow la concerne.
Lii ma la wax nii, Lii ma la wax nii, xam nga tey kenn xamu ko. Su ma génnoon léegi ne di ba ma ko gañee si saa si, su ma génnoon taxaw rek ne gañe naa 350 millions.
Yaa ngi koy doog a wax tey.
Bu ma génnoon taxaw ne gañe naa 350 millions, gañe naa 380 millions, dañ naan la ngay fen, dañ naan li nga wax du dëgg.
Ok, mais déggoon naa ay jamono am na koo dóor 100 millions.
Te Yàlla xam na ne
Loolu it doy na waar de, dëgg la wala? Ay kaay la.
Même personne Même personne bi moo ko wax boobu ba mu koy wax, maa ngi Paris, mu ne ma
100 millions yi nga dóor, porté wuñ la plainte?
Waaw, léegi moom ba mu ma ko waxee, 3 jours laa si teg. Boobu maa ngi woon Paris. Ma ñibbi si ndax loolu ba nii nit musul taxaw ne ma daf ma porte plainte. Nit musul taxaw ne dama ko yoreel dërëm. Pour rek wan leen ni que parfois di nga gis ay nit ñu ñëw di wax si yow lu ñaaw, di wax genre doo xam lan moo ko waral quoi. Doo xam ba xam dañ leen yónni, doo xam ba xam genre doo xam daal, doo xam. Doo xam ba xam soxor la, doo xam ba xam lan la. Mais man dinaa jël 100 millions jàmbur, nit ki di jàkkaarloo man chaque jour.
Te porté wul plainte.
Porté wul plainte. Ak 100 millions sax ba ma koy
Te demul demul tës, demul si Ndoye Bane.
Waaw.
Ñëwul ci Kaliphone.
Ak 100 millions sax ba ma koy jox, noo ma koy joxee? Fan nga ma koy joxe?
Te ñëwul ci Kaliphone.
Noo ma koy
Andiwul cas bi, andiwul audio, andiwul vidéo, fu mu la koy joxe?
Waaw, mi ngi noonu de.
Doy na waar. Bu dee nit moom accusé na la jël nga 100 millions te nga toog si TikTok bi di maye ay gaynde, nit kooku dina ñëw si Kaliphone ne Kaliphone, King Saliou arnaqué na ma 100 millions, preuve yi ngi nii. Ba muy ñëw sama kër, vidéo de surveillance wane na ko, xaalis bi ngi nii, institut gisaguñ ko de moom, wax dëgg fa Yàlla. Donc nag on passe. Ah, King Saliou. King Saliou, dégg nañ la ngay dox jamono ji si jeu yeeg yooyu. Jamono ji da nga ko bàyyi wala yaa ngi ci ba léegi?
Jeu yi comme cadre comme joxe code yi quoi.
Maanaam xbet yi ngay joué, waaw, ko jox ku joxe coupon, parce que bu njëkk dama doon dégg dafa mel ni da nga doon joxe coupon, da nga doon wax gars yi ñëw leen ci sama canal.
Non.
Dañoo gëj a dégg yooyu, lan la? Da nga ko arrêté wala qu'est-ce qui se passe?
Waaw non, Loolu mooy li ma la expliqué. Xam nga tey neexul chaque jour wala par exemple des fois nga gis ay nit yoo xam te ni que dañ lay taf di wax si yow lu ñaaw, te nga am famille, am ay mag, am ay rakk, am ay yaay, affaire yooyu noonu. Donc man ba ma demee ba xam ne carrément genre man bégal nit yi rek moom si tax a jóg, ak nit yi la xam te ni que tey dañ ma koy demandé, parce que dafa am ay nit yoo xam te ni que tey dañ doon taxaw, wallahi azim, naan ma diw, yow yaa tax may fay sama location par rapport ak code yi may jox, yaa tax may am dépasse, yaa tax lii, yaa tax laa. Léegi loolu noonu, amour boobu noonu laa si doon am, amour boobu laa si doon am, moo tax genre ma leen doon jox code yi. Mais ba ma demee ba xam ne carrément kat, wax dëgg si Yàlla, lii maa ngi koy joxe, mais après ay saaga da ciy am, mais du ñëpp. Xam nga man genre tàmm moon di dégg ay wax négatif. Man nit lu jafe la woon pour nit wax man, wax si man lu ñaaw, parce que du ma jël alal jàmbur, du ma tooñ, du ma def lu mu warul def. Donc pour man su ma gisee lu négatif rek daf may jaaxal. Donc loolu moo taxoon après ma ne garaawul, comme nit yi dañoo jàpp ni que peut-être si lii mooy tax ngay am xaalis wala da nga si am loo si séentu wala dara, xaaral ma jël loolu teg ko. Léegi sénégalais ñu jugeel seen bopp, ñu xool ba xam man dinaa continuer di yore ou pas. Waaw.
D'accord.
Léegi nag boobu ak léegi ba mu ko gëj a def ak léegi, wala ba mu si gëjee wax ak léegi, presque mën na un an su ma juumul.
Affaire canal bi, ñëw leen sama canal lien bi waxatoo si.
Léegi nag sénégalais yi ñoo Waaw, non, mais jaratu ko, parce que dama jàpp ne que bu fekkee nit yi ngay jox code wala nit yi ngay maanaam ñoo la koy demandé, nga leen koy jox juste pour bégal leen.
Nga leen di baaxee.
Waaw, léegi am ay nit yoo xam ne dañuy jël sa photo di la taf, di la saaga. Comprendre nga, à cause de loolu. Mais je pense que ne nga bàyyi ko moo gën.
Nga bàyyi ko, booy joué nga joué sa bopp.
Léegi après si laa ko bàyyi, nekk sama bopp, di jouer sama bopp.
Booy joué di joué sa bopp, boo gagné baax na, boo perte baax na. Ok, mais King Saliou, yaa ngi may naan sànq gagné nga 400 et quelques millions, gagné nga 300 millions, gagné, gagné, gagné. Mais kuy joué nag mooy perte. Ñaata nga mës a perte si xbet boo ko calculé woon tey jii?
Bëri na de.
Ah, ni nga ma waxee gagné nga 400 millions, ne gagné nga 300 millions. Bul ma ne bëri na.
Bëri bëri bëri.
Nee ma Kaliphone Sall, li ma perte si xbet mën na 5 milliards wala mën na 20 mille.
Xam nga tey Non.
Comme wax nga da ngaa gagné, wax ma rek loo perte.
Jour bi may def jour xam nga Jour bi ma gagné 360, mooy 350 millions yi ma lay wax noonu, si laa génne woon presque ay 6 millions. Di si def social, mooy ba may jël plus de 400 élèves. Ñenn ñi ma jox leen, mooy 100 élèves yi ma jox leen ay fumiture. Yeneen Voilà.
Loolu dinañ ci ñëw. Loolu dinañ ci ñëw. Dama la laaj
Jour boobu noonu may jour boobu may def loolu, perte naa 114 millions. Ci jour boobu may def loolu, wallahi azim, ak kaamil bii wala
Ay. Jour bi ngay maye, jour ba perte nga 114 millions.
Kaamil baa ngi nii,
li may Saliou, ana sa soxna say xëccal ma kaamil bi.
Li may wax nii, su fekkee dama si fenn, Yàlla bu ma yeewu suba, wallahi azim, jour boobu maa ngi def social, mais perte naa 114 millions.
Gëm nañ la.
Wallahi azim.
Ci benn jour?
Si même jour boobu ma koy def.
Waaw, kaamil bi mënoo ma ko tegal fee tuuti?
Non, dëgg la kali.
Waaw, bul ma ko jëlal nag, sama frère nga nag.
Non, dëgg la.
Jàppale ma. Non, nit ñi kilifa yi ñoo koy bañ.
Mais dama lay rassurer rek dëgg la.
Sunu papa yi, sunu yaay yi ñooy naan bàyyil di waat di teg kaamil.
Dëgg la.
Du lu gën, du lu baax ci xale. Man dama koy def ni ngay def nii. Parce que day métti sa xol nga dund benn affaire, nga ñëw di ko wax, nit ñi taxaw ne duñ la gëm. Nga yaakaar ne nit lu mu la ñàkk gëm gëm gëm, kaamil alxuraan amul lu ko gën a fort. Nga xëcc ji ko rek waat. Man def naa ko, defaat ko, defati ko. Mais après finish, même boo ko defee, ku la bëgg weddi da lay weddi. Kon bu ko di jëlati.
Non, dégg, non, garaawul, comprendre.
Merci beaucoup. Ok, léegi nga ne perte nga cent et quelques millions. Xanaa bi ngay viser cent et quelques millions nag, da nga bëggoon rey naar bi, king naar bi suppu galañ la.
Waaw, moom laa lay expliquer, moo tax ma ne la genre man moo tax ma ne la Moom laa lay expliquer sànq, moo tax ma ne la man su may teg lu bëri laay teg, su may perte lu bëri laay perte.
Dalaa mbas.
Tey ba may bu ma bu li ma teg noonu, su ma gañe woon, du ma gañe lu tuuti.
Ay.
Comprendre nga? Mais ba ma perte après, dama muñ, xam ne voilà quoi.
Léegi comme 100 millions bu ko nit misé ak code bi nga siy dóor bi, xanaa boo gañe woon, compteur bi day sauté de moom.
Non, su ma gañe woon dina bëri, mais du bëri, maanaam boo déggee
Dina egg 500 millions wala du ko egg?
Non, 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 nekkul loo xam te ni que dama ñëw rek teg benn 100 millions nii de. Non, non, boobu sama compte dafa nekk 114 millions.
Ah, ngay dugal di perte, di dugal di perte.
Ma non, 114 millions la woon. Ma ne xaar ma teg benn 3 millions, 4 millions pour jéem ko matal 120. Far ma perte 3 millions boobu. 3 millions boobu ma perte nag moo ma indil problème. Léegi la fekk perte naa 3 millions boobu rek, damay bëgg récupérer sama xaalis.
Ngay dem, mu lay iri, mu lay iri, mu lay iri.
Voilà, noonu la def ba jeex, mais nekkul loo xam dama ñëw rek teg ko benn coupon de.
Ok, j'ai compris. Comme da ngay ñëw dugal sa benn 500 000, mu lekk ko, nga ne ko damay nangu sama 500 000, nga xaru dugal 1 million, mu lekk ko, nga ne ko doon na ma 1 million 500, xaar ma dugal 2 millions, mu lekkaat boobu, nga ne yii duma ko fi bàyyi, xaar ma mu yóbbu la 5, 7. Noonu la ma Casino
Mi ngi noonu. Jour boobu la Monaco ak kii doon jouer, Monaco ak Nantes. Match boobu laa mujjee jouer sax, Monaco Nantes, premier mi-temps 2-2 la. Maa ngi joxoon Monaco.
Dafa am appel. TikTok moo ko kii, avertissement infraction d'un invité. Gisoo, xam naa kaamil alxuraan yi la, enfreint notre politique de en jeu hasard. Mu ngi nii. TikTok, xam naa lu muy toog di TikTok dañoo sensible. Xaaral ñu xool. Gis ngeen, TikTok lii la bind. King, bu dee am nga sa beneen deuxième compte, nga yëg ngay bañ a tudd tur yi. TikTok dafa sensible côté boobu. Gis ngeen, avertissement d'infraction d'un invité. Un invité de ton live a enfreint notre politique jeu de hasard. Des infractions répétées de la part de tes invités risquent d'entraîner des restrictions d'accès à la fonctionnalité multilive. Donc King, boo yëgaatee rek ñu moytu yenn kàddu yi. Peut-être am nga sa deuxième compte. Bu dee yaa ngi seetaan live bi, ñëw ak sa deuxième compte. TikTok moom mayu leen dara. TikTok mayul ñii di carte xaalis dara, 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 dara. Non, signalé wuñ ko. Le fait que muy tudd tur yi, dafa am ay robot yoo xamante ni TikTok yooyu la teg. Am na tur yooyu wax rek di ko répété waat rek, di naan gagné naa, gagné naa, mise naa, mise naa rek, TikTok day comprendre loolu quoi. Dañoo am ay machines yuy détecté, dafa am ay machines yuy détecté. King Saliou, bu dee sa compte bi amul problème, mën nga defaat demande. Boo mënta def demande, nga wut sa beneen compte. Xëy na am nga ñaari compte. Peut-être sa compte bi di nga mën a seetaan, mais doo mën a def demande. TikTok moo la andil jafe-jafe. Mais bu dee yor nga sa beneen compte, defal demande wala nga bind salut, ma jël la ci beneen compte bi. Waaw. Donc ñu mayaat ko tuuti gars yi. TikTok moom dañoo xaw a doy waar. Ah, ñu tapote tuuti, excusez-moi, ma jéem ko woo téléphone mu jox ñu beneen compte bi. Ok, lonk naa la foofu, da ngay accepter foofu, King.
Lonk naa la, da ngay accepter. Da ngay accepter foofu rek. King, lonk naa la, yaay accepter foofu. Xaaral ma lonkaat la. Bala nga def demande, xaaral ma xool. Wala bu dee sa soxna si yor nga comptam, nga def demande si comptam. Bu dee sa soxna si yor nga mot de passe su comptam, nga duggee comptam, parce que bu dee compte bi, est-ce que mos nga si live? Est-ce que mos nga live si sa compte bi? Je sais pas, même boo mos ta live normalement. Hein? Waaw, nu mu tuddati kii Maam Waalo, 139 000 francs mi démb ba léegi mu ngi ci man, gisuma mu woom. Du ngeen ma ko wax bu dee 139 000 yi, ah, wala daa bëgg ma dencal ko ko ba jëmi jamono. Ah King, defaatal commentaire ma lonk la. Jëlal bii. Ok, boo ne jëlal bi, maa ngi lay lonk. Yow da ngay accepter foofu. Acceptel, di nga gis lu rouge, nga bës rouge bi. Ok, merci. Ok. Bu la neexee Ah.
Lii bi moo ko lii de. Est-ce que TikTok bu nekkul daf ko lii, daf ko signalé?
Bële, waaw, bële daf ko kii, mënoo yegg si bële de.
Si. Si.
Non, beneen bi.
Si, mais grave, wala amul problème.
Mën nga yegg si beneen bi.
Non, na bu may def demande du dem.
Waaw, dañ la ko tere ba fii ak 2 jours ou 3 jours. Parce que yenn mooy la nañu éviter, mooy ba ngay naan mise na mise na bi, da nga koy bañ di ko répéter, parce que dafa am ay robot yoo xam ne ñoo koy détecté.
Amul problème, grave.
Ok.
Amul problème.
Léegi Léegi ok, léegi génn nañu foofu.
Comment?
Léegi King Saliou, li ngay gagné yépp, li ngay am lépp, dañuy gis wax dëgg fa Yàlla, lu si bëri da nga koy delloowaat ci Sénégalais yi. Man moom mën naa si jël seede, parce que toog naa fi ma am nit ku feebar, ma woo la téléphone ne daa am ku may kañotal, dafa feebar. Bu ma fàttewee mooy Jibril bi nekkoon TFM. Ba mu la woowee, wax dëgg fa Yàlla, danga ma ne teg naa ko 2 millions. Tombek am na beneen femme sax bu doon ne benn xale bu feebar, nga ne kooku tamit may nga ko 2 millions. Si benn 2 minutes nga génne 4 millions. Te du ma ne gulet si boobu defaat naa fi ay cagnotte, ay nit yu feebar, nga yëkkati 1 million, yëkkati ay 500 000. Ñu gis la tamit Grand Yoff boobu nga dëkk, nga jënd ay cahier, jënd ay bic, jënd ay sac ñi nga xamante ni seeni waajur seen loxo jotul seen ginnaaw, école di ubbi, nga ñëw partage leen. Te lu gën a cher Sénégal, xam ne bu école ubbee mooy fourniture. King Saliou ak social, lan moo la booleeg social?
Waaw, mooy comme fi ma commencé si début bi rek. Xam nga, genre boo nekkee ndaw nga dëkk si banlieue bi, donc di gis yenn yi, xam nga, boo demee ba tey, du ma ne nga am lu bëri sax, mais Yàlla may la as tuut, donc da nga war di fàttaliku loolu. Te man mooy lim la wax, man dama bëgg genre comme par exemple man loolu dama am amour bi quoi, comme may gis ay nit yoo xam te ni que dañooy soxla, wala ma gis ay nit yoo xam te ni que leer na ma ne ñii su ma leen jàppalee dañuy kontaan, seen xol dafay sedd, ma leen di jàppale. Man loolu dama si am mbégte, dama ko bëgg. Genre nit boobu laa. Moo tax la plupart parfois di nga gis sax ay nit foog ne kii buy def lii dafay ngistal wala dara, alors que ni du loolu de. Man maanaam nit am problème, ma yëkkati sama alal jox ko, maanaam man loolu dama siy am mbégte, dama siy kontaan, parce que genre nit ki feebar, yow nga def lu tout ba yow kooku faju, mu nekk mu wér quoi, muy doxi soxlaa, mu continuer waat ay activité am, mu leer na ne yow yaa tax tey kii mu, maanaam yow, pas yow yaa tax sax, mais yow bokk nga si tax ñi tax par exemple kii jub, xam nga, continuer waat ay activité am. Pour man loolu fierté la, pour man loolu fierté la quoi, fierté la. Donc voilà quoi.
D'accord.
Loolu
Waaw, mais xam nga tey benn Kaliphone mun na la woo ne la: "King Saliou, dama am malade." Dëgg la, am nga xaalis, mais mënoon nga jékki-jékki yónnee ma 50 000 ne jox ko malade bi. Mais dama la woo ne la: "King Saliou, dama am malade, dama bëggoon nga jàppale ko." Nga ne ma: "Kaliphone, 2 millions ngi nii, jox ko malade bi." Ma woowaat la ne la: "King Saliou, ñëwal jàpp si kii ma su."
Dëgg la.
Nga ne ma: "Kaliphone, 1 million ngi nii." Ma ñëwaat beneen jour, ma ne la: "King Saliou, dama am malade." Nga ne: "500 000 ngi nii." Parfois ma ñëw fi, ma ne: "King Saliou, dama bëgg bëggal sama gars yi di tapoter." Nga ne: "Jox leen 500 000 yi." Loolu dama gis ne que ku tabewul du ko mën.
Dëgg la.
Mën naa gëm ni wax dëgg fa Yàlla, parce que xaalis dafa sax si xol.
C'est vrai.
Koo gis muy jël xaalisam di maye, wax dëgg fa Yàlla, xol ga dafa rafet.
Waaw, même bu dee sama dof bi Malick Naar, bés bu ne ma joteeg moom, mais chaque jour damay toog fii di ko ne lu mu dof dof dof, xol bu rafet la yor. Parce que nit ki xolam bu rafetul mënul maye 1000 francs. Parce que daa am na ñoo xam ne da ngay dégg dégg ñu ni yii kii dafa ngott, fii la dagg, fii la dagg. Loolu mooy nit ku ngott. Waaw, mais nit bu laabee xol moom ngay gis buy maye comme dof day gëmm. Te man dama gis ne que yow genre boobu nga. Parce que man sama plateforme lu ma fi jàpp, joxoon nga ma 2 millions ma dimbali ko nit, joxoon nga ma 1 million dimbali ko nit, joxoon nga ma 500 000 ba ci Samba bii tey. Gis naa ko keroog ñu ko posé ko question, maa ko posé ne ko King Saliou mës na la jox? Mu ne King Saliou mosuma defaral dara. Je me rappelle jour ba ma koy defaral cagnotte di ko jox 2 millions. Yow laa woo, ma ne la King Saliou jàpp si. Nga orange ma ne ma 500 000 ci digg live bi, ma ne King Saliou live nañu ba am nañu 1 million 500. King Saliou joxe na 500 000 muy 2 millions. Bu ma juumul seetaanoon nga live boobu.
Dëgg la, dëgg la.
Kon lu mu mës a joxe, jox naa ko fii ci live bi parce que mu ngi ci TikTok bi, mu ngi gis.
Dëgg
te ci sama plateforme joxe na, yeneen plateforme mu ngi joxe. Donc kii nag wax dëgg fa Yàlla, nañu ko ñaanal mu gudd fan, mu ànd ak wér. Parce que jàppale na Sénégalais yi bëri, partagé na. Parce que wax naa leen sànq, am na ay vidéo buñ ko fi nar a teg sax day yàgg. Doomu Grand Yoff ñu bëri xam nañ ne am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. École ubbi, te ku xam école bu ubbee, problème bi mooy fourniture. Mu dem jënd cahier, jënd bic, jënd sac, daal di koy jagleel ay centaine de xale. Donc loolu il faut être nit ku rafet xol, nit ku baax ba mën a def loolu. Bu la neexoon du la si fekk. Donc loolu moom wax dëgg fa Yàlla dañuy saluer sa geste yooyu. Te wax dëgg fa Yàlla du ñu ne guulee tamit nga dugg si TikTok bi, taal sa TikTok sax di dimbali ay sénégalais, di leen di may. Ak ñi nga xam ne it yaa ngi leen di defaral ci suuf, muy ay paa di ay mère. Kon côté boobu it dañ la si jaajëfal. Mais King Saliou, am na jeu bu fi amoon ay fan tamit. King Saliou, nga jël caabi parc Hann bi rek bokk ko. Mooy xaw ma Bavo, xaw ma nu mu tuddati, Bovan.
Off challenge. Off, waaw.
Off challenge, Bovan off challenge. King Saliou, nga ñëw di jël gaynde yi rek, di bës sa bouton rek, gaynde yi ne dem leen sangu ji. Yow daal da nga jël parc Hann bi rek ubbi rek ne allez les lions, dem leen sangu ji. Ngay yow da nga may ba may ñag ya. King Saliou, gaynde ak nu mu seeree, boo calculer tey di nga perte si mbiru gaynde, joxe gaynde. Damay gis sax sa soxna parfois muy jouer, ngay raatale gaynde di ratatatatatatatat. King Saliou, est-ce que yow amoo ay jinne bu bëgg gaynde? Parce que gaynde xaalis la. Tey bu ma la doon laaj ci gaynde yi à peu près li nga tàmbalee joxe ci gaynde yi, man mos nga ma jox gaynde ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi ci TikTok bi jox nga leen gaynde. Bovan bi ñaata gaynde nga jox, exemple ci Bovan bi?
Bëri na de, Bovan bëri na mu bëri. Bovan moom mënuma compter par exemple nombre de gaynde yi mu fa joxe parce que dafa bëri. Mais bu dee cadre xaalis bi, xam naa ne war na yéegi si ay 23 millions.
Ci Bovan bi rek?
Waaw, Bovan bi kese.
Li nga joxe ci Bovan bi ay gaynde ak ay signal ak ay muus ak ay segg ak boo ko calculé mën na vingt et quelques millions.
vingt trois 23 millions, waaw.
Ay.
C'est vrai.
Ah.
23 millions, waaw.
Ah, gaynde dafa cher. Gaynde tey boo ko doon jënd, looy jënde benn gaynde?
Non, man su ma doon jënd du ma jënd par benn. Man su may recharger par 2 millions laay recharger.
Yaa dof kay, loo ba ngay jënd.
Non, man par
Da ngay ñëw si daral, da ngay ñëw si daral bi rek jënd cogg bi.
Non, man par 2 millions, xam nga carte yi, carte UBA yi, booy recharger par 2 millions nga mën a recharger. Donc man su may jënd par 2 millions laay jënd. 2 millions bu nekk da nga ciy am ay 300K yooyu noonu.
Prix en gros nga koy jënde.
Waaw, 2 millions.
Gars yi dañuy ñëw di jënd gaynde di waxaale, ñu ne gaynde 10 000, yow nga ñëw jënd, nga jënd gétt ga. Non, moo tax nañ la bàyyi parc Hann bi, nañ la jox direction bi. Non, c'est très sérieux parce que damay gis TikTok bi benn nit bu mayee gaynde ren, balaa muy mayaat gaynde 10 ans ci ginnaaw. Ah, léegi yow man damay gis TikTok bi King Saliou mënuñu toog semaine gisuñu mu maye cinq gaynde ki 10 gaynde. Yow est-ce que doo yar ay gaynde sax te duñu ko nëbb King?
Non, gaynde, ah, li ma si mayee bëri na de, xaalis la de.
Ah, kon léegi ci Bovan bi li nga fare si gaynde ay vingtaine de millions. TikTok bi ba nga si nekkee ba léegi may nga ku ne gaynde ak sa jabar yaa ngi gaynde. Kon tey loolu tamit boo ko doon à peu près, yaa ngi jékki-jékki di def à peu près, jékki-jékki ne waaw, man ci weer bi jënd naa tant de carte, tant de carte, xaaral ma def calcul. Yaa ngi koy calculer, est-ce que parfois dina la dal?
Comme li ma mayee lépp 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 ba ma dalee nekk si TikTok ba léegi si cadeau.
Waaw.
Bëri na de, laa ilaa.
Ay, tabax na kër de xanaa. Parce que 20 millions bi nga may babaan bi rek tabax na étage.
Tabax na ay cinq Loolu kay mën na tabax ay cinq kër.
Laa ilaha illallah.
Su matul 200 millions, li koy tere mat 200 millions bëriwul.
Lan?
Buñ koy wax nii nag, genre mën nga nit yi mën nañ ko bañ a gëm parce que comprendre, mais ku xam dëgg-dëgg ci sujet yi dina xam ne li may wax dëgg la. Li ma mayee si cadeau lépp lépp
Gaynde yeeg ci seeg yi ak affaire yi nag oh.
Li ma mayee lépp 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 si at bii ñu nekk nii. Bu matul 200 millions, jege na ko. Li koy tere mat 200 millions matul dara.
Non, gars yi dañ koy dëggal parce que gaynde dafa cher.
Si. Parce que badge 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 yi ñun Si loolu, si badge yi nga koy xamee.
2 millions, 2 millions, 2 millions ngay recharger xaalis la.
Badge bii rek ma xool, am naa badge bi, badge 41, badge Queen presque 43, ak beneen badge mooy sama compte bu mag bi presque 44. Te badge yooyu noonu xaalis bu bëri la. Maanaam dama la à peu près rek. Mais ñi si xam dëgg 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 dëgg, bu ma leen ko waxee duñu sax teg baat, xam nañ li may wax bu baax.
Ah, kon TikTok, ñun dañu yaakaar ne ñun ñooy am xaalis ci TikTok, ndeke TikTok mooy am xaalis ci ñun.
Waaw, parce que da koy séddoo. Par exemple, su ma la mayee gaynde, yow TikTok da koy séddoo ak yow.
Da koy moo may ëppale sax.
Waaw, te moom day lekk si man ba pare, man mi rechargé. Moom day jël.
Day lekk si yow, Yow mi di jënd.
Voilà.
Man mii ko nar a récupérer it mu lekk si man. Ah, tubaab deful dara si hasard, dofunu de.
Waaw. Dañ ci liggéey de.
Parce que dañuy toog fii naan gagné naa publicité, gagné naa publicité, mais ñoom it dañuy teq.
Si mon mais moo tax ñu am na ñoo xam ne ni genre mas rek mooy seen liggéey. Live mas rek.
Ah ah Mais kon tey, est-ce que du nguur gu bees bi foofu la gis ne comme TikTok mu ngi teq ñoom King Saliou, ñu nit xaaral ñu teq? Dafa mel ni nguur gi mu ngi leen di teq de, King Saliou. Ah non non, dañuy waxtaan. Bu dee tequñu leen, bu dee lekkuñ dara si yéen, ngeen ne noo lekkuñ dara.
Non.
Tey boo gañe woon tey, boo gañe woon tey benn 30 millions, benn 50 millions, benn 20 millions, fu mu ne nii, kon ci Sénégal bu bees bi, nguuru Sonko ak Jomaay bi, sa xaalis dugg na ci kees gi de.
Si ka ban ban Waaw, wax dëgg si Yàlla moom ñi ngi may dagg moom, mais bon, bu fekkee taxe yi, parce que bu dee cadre xbet moom. Taxe yi, par exemple, instant yi dëkk yëpp la ñuy def taxe.
Waaw, léegi nguur gi 20 % bi, loolu yàggul quand même.
Waaw, moom laa lay expliquer. Xam nga tey su ma juumul Sénégal 20 % la, mais Maroc su ma juumul 30 % la, Côte d'Ivoire 7 %. Waaw, mais mooy li ma lay expliquer rek, bu fekkee ni ko comme par exemple comme ñoom ni ñu ko waxee noonu lañ koy defee, amul problème. Parce que
Dagg nañ leen de. Léegi à peu près yow, ba nguur gi commencé jël 20 % ba léegi, ñaata nga cotiser gum ci condamné gi? À peu
Non, man wax dëgg si man wax dëgg si Yàlla, nu mu la ko mën a expliquer, avant ñuy def 20 % bi, man période boobu laa gagné woon somme boobu noonu. Donc dig ba ma gagné rek, man dama arrêté woon jeu bi. Dama récupéré sama xaalis, arrêté jeu bi.
Da nga wàññi.
Parce que bu ma ko bàyyi woon foofu dama koy joué waat te mën naa ko perdre.
Da ngay joué
Donc diggante boobu ak léegi, su ma juumul joué waat naa fi, gagné naa fi, mais gagné wu ma fi gagné yu bëri yooyu. Su ma juumul suñ may dagg à peu près ay 4 millions 700 yooyu lañ may dagg. Su ma juumul, waaw.
Ok, léegi King Saliou en tant que Waaw, King Saliou, en tant que jeune, yaa ngi may ay gaynde, yaa ngi def social, xaalis bee ngi ñëw, yaa ngi dem Paris, di dugg Italie, maa ngi lay gis de nga yëg avion yi, di fay billet bu gën a cher ci billet yi, di ànd ak sa jabar nag.
Parce que joué waatuma jeu yu bëri yooyu quoi. Dëgg la.
Sa jabar bu demee lundi Paris, mardi mu ñibbi Sénégal, yow mercredi nga teeri Italie, jeudi sa jabar jógewaat Sénégal fekk ji la Luxembourg. Loolu yëpp xaalis la. King Saliou, mbaa xalaat nga réalisation, réaliser dara? Mbaa li dal moo gét du la dal, sama doomu ndey boobu jamono ji bu bëggee dem Yëmbal, buñ ko may 200 francs du dem Yëmbal. Mbaa li dal moo gét du la dal? Yaa ngi soo réaliser dara, def dara sa xaalis loo xam ne mu ngi lay jural xaalis, yaa ngi ci?
Si si, maa ngi si bu baax. Mooy comme li ma lay expliqué, déggoo, maa ngi naan la sànq am na lu may nekk di waajal loo xam te ni que genre pour jeunes yi la xam te ni que ñu ngi Sénégal, nekk tailleur, mën seen métier te amuñu instant ni liggéey. Parce que bëri na si ñoo xam te ni que tey fii ñu ngi fi, mën la ñuy def te amuñu liggéey. Donc ñooñu ñëpp préparé leen, incha Allah. Maa ngi waajal loo xam te ni que su paree, incha Allah, ñoom ñëpp dinañ si mën dugg, dinañ si liggéey. Du ma ne ñëpp bokk, mais ñu bëri dinañ ci mën dugg, dinañ ci mën liggéey. Parce que genre man dama jàpp ni que comme par exemple li ma bëgg dëgg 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 dëgg, foog may dugal sama xaalis foo xam te ni que daf may mën a génneel xaalis, parce que man munuma genre nit ñëw wax ma problème du ma ko fajal.
Oui, waaw.
Man munuma loolu, du ma genre boobu. Munuma gis tamit ay nit nekk si ay problème, ma mën ma war si mën def dara te du ma ko si def. Loolu moom du ma genre nit boobu. Donc munuma toog croiser les bras sans def dara.
Kon daal xalaat nga ni
Comme par exemple sans def, maanaam loolu boo gisee ma wax ko, maanaam comme bañ a investir pour préparer ëllëg quoi.
Ok, d'accord.
Parce que boo gisee ma laaj la loolu, xëy na ndaw nga, te xam nga ndaw xaalis di ñëw rek muy dem dibiteri, di yëg avion, di maye, te du toujours rek teen bi am ndox. Jour mën nga ñëw di root ci teen bi, ñu ne la teen gi tey foog nga xaar 3 jours. Te wax naa la ko sànq, damay bañ lu dal sama copain mu gën dal la, parce que ba mu fi amee alal, tëggal nañ ko, feccal nañ ko, arwatam nañ ko, téye na fépp. Mais gis nga jamono ji di ko dal métti na. Moo tax ma ne la question boobu c'est important. Bu dee nekk ko si woon it, nga jublu si suba, parce que ku la waxul jamono jii yaa ngi yor xaalis, investiroo, nax na la, parce que investissement moo mën a andiwaat xaalis. Parce que jeu yeeg yooyu mën na dem ba benn instant jeu bi, borom jeu bi daanu, arrêté ay jeu. Mën nañu dem ba jëmmi jamono sax nguur gi décidé ne jeu yi dafay jóg. Moo tax tey bu la Yàlla ubbilee ba si jeu yooyu am nga loo si gis sa bopp, man lu gën mooy bu jaree ubbi boulangerie sax, ubbil boulangerie. Bu jaree ubbi ay salon de coiffure di fa teg ay jigéen par weer bu dee ñu lay déposer dara, jar na ko. Bu jaree jënd ay yàngoo sax ñuy daw institut wala ci immobilière, jënd ñaari kër, ñett kër, tabax ko, jox ko agence, xaalis di dugg, nga xam ne fii ak kurus rek ngay jënd kurus di ñaan Yàlla gudd fan. Mën nga croiser les bras di nelaw ci climatiseur, di yeewu chaque weer waa agence ba di la déposer sa compte ay tant de millions. Man de bu ma lay conseil, dama lay conseil loolu. Moo tax sax sànq nee naa la frère keroog di gis naa sa soxna si, macha Allah, nga gis ko rek nopp ko, bëgg ko. Ñu ngi koy nuyu de passage parce que dañuy tamit ne nit ku baax la, ah, wax dëgg fa Yàlla. Te yooyu gis nañ ne bëgg nga ko, parce que nag sa jaabar jaabar yi ci moom dugg ci Europe di génnaat, yaa ngi wan daal vraiment ñeewul benn benn moromam. Yàlla na seen ànd sax. Et puis vraiment moom mu ngi si TikTok bi it, mu ngi civilisé.
Amin, amin.
Mënoon na toog si TikTok bi wane reewande, wane ne que maay jabaru King Saliou, sama jëkkër mooy maye lion yi di cëppi cëppi fii, di yëg fee, di kéeg. Mais man wax dëgg fa Yàlla, man maa ngi si TikTok bi. Bu fu yoon rek ma toog fii taxaw ne jabaru King Saliou bi may ñu jàmm, soof nga, patte nga. Mais pour dire vrai, man gisuma ko muy tambaambaalu si TikTok bi. Sa jabar, boo ma doon wax tey sa jabar, kan mooy sa jabar?
Ah, Queen, non, Queen moom kenn la quoi, kenn la si man, wax dëgg si Yàlla. Ndax genre dafa nekk jëkkër boo xam, jabar boo xam te ni genre dafa yërëm jëkkëram quoi. Aussi daf ma bëgg rek te Yàlla tax. Comprendre nga? Mooy nit boo xam te ni genre musul xaar si man dara. Su ma la nee musul ba nii may waxee yow nii, musul taxaw ne ma may ma 100 francs wala may ma 200. Xam nga genre loolu doo ko mën a gëm. Avant ma koy takk, génn nañ presque plus de un an yoo xam te ni que musuma ñaan 100 francs.
Oh.
Xam nga expliqué. Lu nekk def naa ko genre taxul mu bàyyi ma. Nga xam ne kii daf la bëgg rek te Yàlla tax.
Bëgg te Yàlla tax.
Toppeewuma pour dara. Xale bu yaru la, xale bu baax la, xale bu mu bëgg rek te Yàlla tax la. Waaw, ba ma xam ko quoi, parce que tey boo xoolee.
Waaw, am na ñoo xam ne dañ lay toppee xaalis.
Non.
Mais yow da nga dem ba jàngat ko, nga xam ne kii toppewuma xaalis. Parce que bu ma doon toppee xaalis, dina ne may ma, sama bàjjana feebar, sama yaaya feebar, sama tante feebar. Mais moom lijjantiwul, xanaa yow nga yëkkati may ko, mais mosula ñaan. Jabar a ngi noonu.
Boo xoolee âge bi ma am ma takk jabar sax. Genre bañ ko ñàkk wala bañ ko rëcc, bañ mu rëcc ma moo tax ma takk ko, parce que dama ne tey su ma ko takkul, par exemple tey ba mu dem, man est-ce que man dinaa amaat ku mel ni moom? Est-ce que dinaa amaat koo xam ne daf may bëgg rek te Yàlla tax? Voilà, moo tax tey ba mu xam nga ma décidé takk ko si ba ma koy takk, man 24 ans la am.
Macha Allah.
24 ans.
Ah.
Ba ma koy takk 24 ans la am.
jàppal Jàppal, jàppal, jàppal 10 loxo ak 105. Génération bi mu toll, man xaw ma sa jabar, xaw ma nu mu tudd, xaw ma kontam, barke Yonent bi. Mais mës naa ko gis ci TikTok bi ñu dugal ko, mu dafa mel ni benn genre taille fine la ak booy dem ay aéroport, je vois.
Dëgg la.
Boo xoolee génération 2000 bi lay bokk. Mais li nga am jafe na de.
Dëgg la.
Booy génération 2000 yi dañuy wax ba jël seen baaraam dugal ko sa bët yi.
Dëgg la.
Booy génération 2000 bi, koo si doxaan si suba si ngoon mu ñëw fay portable am ne sama portable bi dafa dugg si ndox.
Dëgg la.
Booy génération 2000 bi, koo si doxaan guddi pile mu woole ne la sama yaay de moo nekk en urgence. Parce que ñoom xaalis la ñuy topp, du ñëpp nag. Moo tax ma ne la ki nga am raar na. Non, dañuy waxtaan, yéen a ngi si TikTok bi, yéen a ngi Sénégal. Li may wax nii, man góor laa. Xale yi jigéen ñu 2000 yi, booy yii, du ma ne ñëpp nag, mais booy yu si bëri tey bëggunu jëkkër, bëggunu sëy, yaruwunu.
Sa jabar mel na ni mu mel, macha Allah. Xëy na bu bëggoon bon, mënoon na jaari bon, mais yow yaa toog fii wax éducation bi ci moom, parce que jigéen bu la dul laaj rek dafa am éducation de base. Yaayam bala papam moo ko jàngal doylu, moo ko jàngal bul ñaan, moo ko jàngal xamal sa bopp, te loolu dafa baax si jigéen. C'est important jigéen xam boppam. Te jigéen nan lay xamee boppam? Bañ a topp góor jox ma may ma. Góor gi bu la yabee rek yablu nga sa bopp. Donc moo tax témoignage yi nga fi wax léegi-léegi si sa soxna, loolu dafa am soxla, dafa am solo. Donc na yeneen xale yi jigéen ñi toll ak moom génération jàng si moom. Bu ko defee Yàlla sunu borom mooy jël ji tamit góor gu baax ñëw teg ko ci wet bi. Parce que sunu borom dogal na ni mën naa ne peut-être du moom nga njëkk xam comme jigéen, mais bu sunu borom dogalee nga jékki-jékki xam ko ba am courage ne kii laay takk, c'est parce que da nga jékki-jékki xam ne kii de mooy waaja. Donc Yàlla na seen sëy yàgg, Yàlla na ngeen ci am njaboot gu barkeel. Surtout xam naa ni yaa ngi koy conseillé moytul cëpp cëpp bi ci TikTok bi, moytul beew. Parce que surtout parce que mënoon na toog fii di taal live am di waxee ba xam. Mënoon na toog fii di woon yenn xale yi jigéen ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, di leen ñoddi ne que man chaque fois ma dem Paris, dugg Italie, di sol ay Louis Vuitton, di ñoddi, di tag ay perruque, di kenn xamut, mais musuma gis nit taal TikTok am dal ci kawam. Donc yow xam naa nit yaa ngi koy conseillé ton pour na nit mu ànd ak yaram. Kon ñu nit dañ koy soññaat. Dañ koy soññaat. Luñ koy soññaat mooy yow ndaw nga. Fii seen say toll mooy kenn mësu leen dégg ci réseaux sociaux ne coow ngeen surtout. Ce qui est important, jëkkër ak jabar sax du ñàkk ñu laale, mais bu ngeen di laale, laale leen ko ci suufu waxande yi. Ay ay ay, yow man ancien laa, ñu ngi may seetaan, àdduna ak may seetaan. Amul jëkkër ak jabar bu dul laale. Loolu àdduna moo ànd. Sëgam papa ak doom ñooy laale, yaay ak doom di laale, jëkkër ak jabar dañuy laale force. Bu ma la ne woon génnal sa kaamil Alxuraan bi, di nga ne kali Yàlla xam ne dañuy laale, danga koy wax parce que ay nit lañu. Mais xam naa seen laale si suufu waxande bi lay yem. Kaliphone du yëg, Momadou du yëg, Daawda du yëg. Loolu mooy responsabilité. Lu am solo fi ngeen ko teg foofu la. Seen vie privée, bu leen ko andi si TikTok bi.
Dëgg la.
Ni ngay def di voyage yi, wane ko sinap ngeen ànd dem, loolu moom kenn mënu si daal. Mais mu toog ci live bi di jaay dofangeem ak wala di jaay beew ak loolu moom, bu ko bëggee def sax ne ko jamais, bul beew, bul fuuy. Parce que Yàlla moo ma jox lii, ñi ko amul du question mérité wuñu. Kon bul mel ni ñu leen di kókkali, bul mel ni yaa ngi leen di rabaisser, bul wane ni que ñii di sëy borom dawalkatu saret yi, yow yaa leen gën a bég, danga leen di vexé. Parce que tey am na nu sa jabar di toogee TikTok bi di wane ne que yow am nga alal, yaa ngi koy defaral am naa ko ci biir. Jigéen bii di sëy ak dawalkatu saret bi di encaisser 1000 francs, day gis boppam de ne ma est-ce que du ma xaru ji, man lan laay wut ci dawalkatu saret bii? Xoolal kii jëkkër ji teraanga yu mu koy defaral àdduna ak lu ci biir, man ma toog fii jigéen kii di mérité ay fonde par ngoon. Donc su loolu c'est important, jigéen ñi di bàyyi xel ci loolu. Jigéen bu toogee si TikTok di conseil ay moromu jigéenam, il faut muy comprendre ne que ay junni moromu jigéenam ñu ngi koy xool. Ba bàyyi ngistal, bàyyi yenn waxi ni, parce que ay moromu jigéenam moom mu ngi wane ne bég na, mais ñooñu ñu ngi feebar, amuñ sax njëgu ordonnance. Ñuy sóoraale loolu dafa am solo. Ñuy bañ di blessé yenn jigéen ñi, c'est plus important. Ok, daa mel ni duma la laaj ndax nopp nga ko de, ni nga ko nobee du sax ndànk. Xam nga lu tax ma wax la? Non, non, attends, parce que dama romb TikTok bi ma gis fan yële passé nga jëndal ko bii oto bu rafet, àdduna bi yëpp di ko waxtaanee. Nga jëndal ko Mercedes, defal ko surprise. No King Saliou, nobaate nga lii.
Ah.
Lii.
Dafa baax, daf ko mérité.
King Saliou, nga ñëw ba ci oto fu mu gën a rafetee, nga def si xonk ba pare, nga jonge def si ay rouge, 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 rouge. Ci xale bu ndaw nga ñëw yeewal ko Mercedes.
Waaw.
King Saliou, lan moo tax nga jékki-jékki rek sa xel dem ne sama jabar xale la, mën naa ko jox muy jël yàngu te xam naa déplacement bëriwul, Nga dem nga tànnal ko Mercedes bu rafet bi, bu yànj bi, nga xam ne ku ko xool xam ne ça coûte des millions. Nga defaral ko ko. Lan moo la pousse? Parce que souvent nit day am jabar ba pare du defaral jabaram. Lan moo la pousse nga defaral bi sa jabar?
Non, moom wax dëgg si Yàlla dafa baax, mooy li ma la expliqué, dafa baax te daf ko mérité. En plus daf ko fi xaar parce que metti woon na trop ba ñuy génn des fois, mais dama doon gis ne maanaam moom genre da doon nekk sama wet, daf ma doon dalal, daf ma doon encouragé quoi. Te man ak moom presque mën naa ni que dañoo dund lu nekk. Donc man lépp loo xam te ni ki tey mbégte la rek, wala lépp loo xam te ni que jigéen góor boo ko jëkkër boo ko defalee sa jabar da see war a kontaan rek. Lu ma xalaat ni tey lii daf ko war a bégal rek, dama ko koy defal.
Macha Allah.
Man waaw, lii nii moom wax dëgg si Yàlla sax dama ko xeeb.
Ah.
Li ma ko bëggal ëpp na lii.
oto bi gis nga Direction oto bi comme direction avion de, gis nga ko.
Waaw. Mercedes.
Oto bi bii moo tudd nan bii? Mercedes bi moo tudd nan nii?
Non, tur bi nag jàpp ma ko vraiment, mais.
Waaw.
Mais Waaw, Mercedes la parce que.
Mercedes la de. Oto bu cher la de xanaa.
Kii maa ngi ko jëndee 40 millions.
La ilaha illallah.
40 millions laa ko jëndee.
Waaw. 40 millions.
Waaw.
Te man gisuma sa jabar toog di cëpp cëpp ci TikTok bi ne oto 40 millions lay dawal. Non, sa jabar am na éducation. Non, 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 non.
Non, moom TikTok bi sax, TikTok bi sax man maa tax mu si
Non, non. King Saliou, nga jëndal sa jabar oto 40 millions, booy bi toogul ci TikTok bi di waxee bakkan. Moo tax may ne sa jabar am na éducation.
Si, c'est vrai, c'est
Parce que da ngay gis ci TikTok bi ku yore vélo kese sonal nit ñi ak vélo. Tànqal nit ñi suba ba ngoon. Tey ma dawal vélo, tey ma dawal vélo, tey ma dawal vélo, tey ma dawal vélo. Fekk boobu yow sa jabar ak yow oto bu 40 millions tegee ko na de.
Waaw.
Ay lii mbaa jàmm la.
Non, moom ay
Xam naa ne xam naa ne peut-être mu ngi seetaan live bi. Xam naa ne mu ngi naan Kali mu ngi may sànni xeer. Non, wuy ma, fi nga ko téye foofu la bëggal rek. Waaw, yow mérité nga lu raw lii, wax dëgg fa Yàlla. Sa borom kër moo ko seede si yow. Nee na da nga ko mérité. Nee na da nga ko fi xaar. Te le meilleur reste à venir. Donc encore une fois, oto bi ku ko gis xam ne Merco la, Mercedes ci marque yi gën a baax ci marque yi la. Tarkala patron yeeg ponkal yépp Mercedes, ba si oto président de la République Mercedes la. Waaw. Waaw. Macha Allah. Jabar de loo ko defaral doyul.
Waaw.
Waaw. Waaw. Jabar loo ko defaral doyul. Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah. Ok, léegi gis nañu oto bi. Dafa am lu am solo nag. Boo demee ba am jabar. King Saliou, nga nekk ndaw commencé di màgg. Sànq dama la poser question. Ma ne la King Saliou, yaa ngi si TikTok bi di maye. Yaa ngi voyager fu ne. King Saliou, est-ce que def nga priorité? Nga ne ma Kaliphone, lan mooy priorité? Ma ne la mbaa jënd nga sàkket, def ko ci benn terrain vide, ne sàkket bii maa ko moom. Nga ne ma grand bi, waxuma la sàkket rek, mais terrasse naa ba peinture. Ma ne la alhamdulillah. Ndaw tey ñu bari am nañu xel. Te loolu mooy priorité. Boo nekkee ndaw, sunu borom commencé la ubbil. Balaa ngay galayaabe, balaa ngay rëm tëmbitam yaa astugay, li nga war a njëkk def mooy wut terrain, def fa sa ñaari brique. Xam nga lu tax? Pour ëllëg sa doom bi nar a ñëw bañ a sonn ji si ay luwaas, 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 ñu koy yóbbu si UC beeg, di ko yóbbu kër chef de quartier beeg. Non, c'est parce que tey sama dëgg du neex. Parents yu bari tey ñoo teg tey seen doom yi lu ñu nekkee ci biir Sénégal, weer bu ne ñu ngi dëkk Pikine, ñu ngi dëkk Caaroy, ñu ngi toxu Yëmbal. Jamono jooju kër yomboon na. Mais am na parents yu focusé wuloon ci kër. Ñépp xam nañ ne Sénégal ay jamono terrain dañ la ko doon may.
Dëgg la.
Terrain dañ la ko doon may, nga jëli ci sa sàkket, sa néegu baraak nga def. Bu ko defee sa doom yi tey bu ñu juddoo sax, dinañu wut saaku ciment def brique. Mais parents yi bari, yenn parents yi ba ñu amee fulla, wut pàq def sàkket.
Ñoom jamono jooju ñu ngi takk ay jabar rek di tegle, topp damier ba rek di damier. Ñooñu tey ñoo andil souvent seeni doom yi ba ñu ñëwee fekkuñu seen papa wutal leen sax néegu baraak, bàyyi leen ko ci àdduna. Jamono ñëw ba métti, doom yooyu màgg si lu ñuy topp rek mooy di louer, di louer, di louer, di louer. Li may wax ni nag, Sénégal ñu bari dañuy louer, mais dëgg rek a tax ñuy wax. Ñu si bari tey bu leen seen papa bàyyi loon pàkk comme Djily Mbaye ni mu bàyyilee ay doomam, comme ñeneen ak ñeneen ñeneen, bu ma toogoon fii di lim nu ñu bàyyilee seen doom. Yeneen paa yooyu tamit bu ñu bàyyi woon seen doom rek, tey seen doom yi du ñu ñee ay doomu Djily Mbaye, parce que fu Djily Mbaye doomam tëddee si immeuble, ñoom dinañ tëdd si néegu baraak, te tëdd tëdd la. Mais jamono ba Djily Mbaye di rayante wut néegu baraagam, yeneen papa yi nekk Sénégal mënuñu lim 1000 nit wut seeni kër, def si ay briques, def si sàkket. Jamono jooju am na paa yoo xam ne dañ doon maye terrain, mais négligé nañu pour am terrain bu ñu leen may. Loolu tey moo dellu si seen njaboot, sonal seen njaboot. Parce que xam na ni jamono ji tey terrain dafa cher. Te bu njëkk kenn mënul wax terrain dañ ko doon jax sax 100 000 francs. Bu njëkk 100 000 francs sax dañ lay may terrain ba ci Dakar gay.
Dëgg la.
Donc tey boo nekkee ndaw, suñu borom ubbil la tuuti, nga wut terrain ba tabax ko, yaa ngi defaral sa doom ëllëg. Sa doom ëllëg bu jamono métti jee sax dina ne sama baay bàyyil na ma kër. Bu ko defee kenn du ko yóbbu ci UC bi, bu ko defee kenn du ko ne chef de quartier bi ñëwoon na fi di la andil convocation gendarmerie, da nga war a génn kër jàmbur ci. Moo tax bépp jeune bu nekk jamono ji, mbala góor wala ku mënti doon, bu la Yàlla ubbilee as tuut, wutal terrain. Terrain day gën a cher ji. Àdduna dootul neex ji ba yowmal xiyam. Foog nit ñi di si bàyyi xel. Jënd dibiteri, jënd dibiteri am na solo trop. Nga am sa doom di ko ngénte, woo géwél yi, woo mbongo yeeg wooyu, am na solo trop. Mais dafa am lu nekk priorité. Sa doom bu juddoo, balaa ngay am xel ne xaaral ma woowi ji bongomaan yeeg, xaaral ma woowi ji kii nekk seeraas andil ma ay nagak, après may xaar natt yeeg di wutal foo wut terrain pour doom boobu mu màggee ñëw toog ci kër gi. Moo tax ba mu la ko laajee nga ne ma grand bi loolu moom maa ngi ci, dama kontaan. Moo tax kër gi pareegul sax, mais fu mu toll ni mu ngi nii, King Saliou lii la taxawal. Mu ngi dans des travaux yu am solo. Kër gu macha Allah, aluminium gauche, aluminium droite. Kon kii wax dëgg fa Yàlla, xaaral ma tourné ni caméra bi pour mu gën a leer. Côté bi dafa am solo pour bépp doom bu Yàlla ubbil jamono jii, defal nii. Fu mu ne nii kër gi mu ngi en travaux, pareegul. Gis ngeen ko. Wax dëgg fa Yàlla, man lii je te félicite.
Merci.
Waaw, kon sénégalais yi, jàpp leen ni King Saliou bii ngeen di gis ci TikTok bi, muy maye ay gaynde, di maye ay segg, di maye ay social. Ah, fàttewul boppam de. Sama waa jële lii la fàtte def, ndeysaan. Bés bu ne moom fàttali ko turam moo gét mu sell mi. Lii la fàtte def. Non, dëgg la, dëgg neexul. Lii la fàtte def parce que àdduna mën na xëy rek wor la. Mais bu la àdduna di wor, na fekk xoola tey jii King Saliou, gis nga jour bu demee fii ak 2035, sunu borom dogal amatoo dara, mën nga toog sa biir kër gi di lekk sombi, kenn du la xamal. Sa jabar day tëj buntu kër gi rek ne papa kaay ñu sombi, ngeen sombi ngeen lekk. Mais scienceal jamono ji ngay amal alal gudul jeex, amoo kër, amoo dara, nga dëkk kër luwaas, booy sombi dëkkandoo yi di xam ne sombi la sa jabar di togg, day xeeñ foofu yëpp.
Dëgg la.
Maa la wax loolu. Moo tax encore une fois, ku Yàlla di ubbil jamono ji, boo ko deful si fii, perte nga à vie. Mu ngi noonu, kër gee ngi nii. Kër gee ngi nii, macha Allah, aluminium yee ngi nii, tabax na ko gauche, tabax ko droite, carreau na ko gauche, carreau na ko droite, peinture na ko gauche, peinture na ko droite. Donc jaraw lakk, heureusement bi nga amee bii esprit. Gars yi dañuy yaakaar ni nag da nga dof, ndeke yow dofoo. Waaw, dofoo de. Waaw, booy Grand Yoff bu muus nga, te Yàlla da la dimbali. Grand Yoff nga juddoo, booy Grand Yoff yi bëri tey seen esprit moo nekkoon di agressé, di naan sàngara, di topp ay baar comme man rek. Dalifort dañuy wax te dëgg rek, ñun ñëppay waxtaan. Tey boo xoolee police ak gendarmerie, lu ñu jàpp ci ay boy Grand Yoff di agressé, munoon nañ def ni yow. Yow dama la laaj loo doon def, nga ne ma kali damaa def tailleur, damaa def mécanicien. Tey loolu sa gëm sa bopp boobu di góorgóorlu moo lay yóbbu fii.
Munoon nga juddu Grand Yoff, jékki-jékki ma ne la loo def temps booy, nga ne ma dama doon quinze. Maa ngi woon seen zala di tux boon. Kon loolu amul sens. Nit ki boo nekkee ndaw di am 17 ans, di am 18 ans, di am 19 ans, am 20 ans, demal nga jàngi métier. Demal defi tailleur, demal defi mécanicien, demal defi tôlier, demal defi leneen ak leneen, nga bàyyi agression, nga bàyyi sàngara, nga bàyyi baar yi. Ëllëg ci biir di nga gis sa bopp. Waaw, donc encore une fois, vraiment mention spéciale. Mu ngi noonu, escalier yi karoon na nañ lépp, këru King Saliou bu sell bi. Donc mu ngi noonu, Yàlla na ràpp ak jàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla na nga dem muuroo ko yoog sa soxna, ngeen dem tarkalla.
Amiin.
Sëy fa sëy bu rafet, xaar fa seen doom mu juddu raam ci karo yi. Et puis suñu borom continuer. Sénégalais yi daal, ginnaaw ba mu leen wane lii, ku fiyeeru loon ci yow dina fier ci yow, parce que dinañ toogoon ne King Saliou mi mu ngi ci TikTok bi di maye ay gaynde, di joxe ay kii, moom du dimbali boppam. Dimbali na boppam de. Wax dëgg fa Yàlla, lu woykat ba woyoon bu fi yemoon sax mu neex. Lii waañ bi lay nduru, daa mel ni lii waañ bi la de. Waaw.
Waaw, bi lii si suuf la, mais des na si kaw tamit quoi. Vidéo bi
Kon da ngaa am kaw, da ngaa am suuf.
Waaw, premier étage.
Ah, yow.
Mais bii nii, bii sama mère laa ko may. Man sama bos tamit presque pare na, ñoo bokk, ñoo demandoo.
Génnal si Loolu, génnal si loolu.
Billaay, bii pour sama mère la de. Man sama bos tamit pare na.
Génnal si loolu. Bii du sa kër, sa këru yaay la. Yow sa kër tamit mu ngi ci yoon bi.
Non, bii man maa ko tabax nii. Léegi mu yegg incha Allah si weer bii nii.
Moom laa lay wax nii Da nga ko tabax, mais sa yaay nga koy may.
Sama yaay laa koy may, mais mook sama bos ñooy pare ndoo bu neexee Yàlla. Ñoom ñaar ñëpp.
Fu mu ne nii kon ñaari chantier nga songandoo.
Si léegi mu pare incha Allah, peut-être si weer bii dina pare bu neexee Yàlla. Si weer bi ñu nekk Nii.
Ñaar yëpp ay pare ndoo.
Weer bi ñu nekk nii kay, balaa la 20 wala ay la 30 dina pare.
Sant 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 Yàlla, macha Allah. Sénégalais yéen a ngi koy dégg. Kon kii bu toogee si TikTok di may gaynde, yaayam du rus. Bu toogee si TikTok bi di may gaynde, mbokkam yi buñ ko yëgee du nu rus. Parce que du sàmba alaar. Tabax xalaat ne xaaral ma tabaxal sama yaay. Bu ko neexoon bàyyi yaayam si néegu luwaas. Wala mu ne day dëkk ak yaayam kër, andi fa jabaram. Mais bu la Yàlla mayee les moyens, yaay mooy lépp ci kaw suuf. Féexalal xolam. Féexalal xolam. Ne ko yaay, teraanga ji maa la ko jox. Ajana direct. Waaw, tey ku seddal xolu yaay moom sawaay, kenn du la ñee de. Nit dina la yéene fande, doo fande. Man de lii laa gëm. Lii de laa gëm. Waaw, am jabar neex na lool, di defaral jabar, di defaral jabar, waaye yaay it buñ koy fàtte. Nañuy defaral yaay yi, parce que lépp yaay yi tamit daf si am solo. Donc sénégalais yi, boo xoolee commentaire yi, dëgg fa Yàlla, kenn jéppiw la. Ñëpp ñu ngi lay féliciter, ñëpp kontaan nañu si yow, ñëpp gën a nañu am fierté ci yow. Won nga sénégalais yi beneen facette boo xam ne kenn mësu koon xam ci TikTok bi. Lii dafa am solo. Référence que si ndaw ñi. Macha Allah, oto bee ngi noonu. Oto bi nga jëndal soxna si. Tarkalla, bokkut ak sa oto bi ngay war. Tarkalla daal, yow daal booy, comme ni ma la koy waxee rek, na sa jàmm yàgg. Waaw, fu mu toll nii, xam naa ni il est presque 4 heures du matin moins 20 minutes fii ci Paris. Xam naa ni yaa ngi bëgg a sonn. Xëy na am na loo bëggoon leeral te xamoo leeragoo ko, wala ma jël même bu dee cinq personnes. Xëy na am na lu ñu bëggoon seede ci yow wala wax ci yow, ñu déglu leen. Kon gars yi, xam naa ni guddi na, mais dañuy jël rek ay témoignages, mënul ñàkk.
D'accord, am problème.
Parce que nag wax dëgg fa Yàlla, faaw ma jël quelques personnes ñu wax nan la ñu gisee King Saliou, ni mu defal yaayam, nu mu defaral soxnaam, ni muy def social ci biir Sénégal, di dimbali ay doomu aadama. Lan ngeen ci xalaat? Ma jël quelques personnes.
D'accord.
Ok, waaw, ma jël leen, bu ko defee ñu waxtaanee ko. Waaw, daa mel ni Fouta Tampi moo dugg si noonu. Fouta.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu, comme ni nga ko waxee rek, kër gi sa kër la. Bisimilah, loo bëggoon andi?
Balaa dara, maa leen di nuyu, di nuyu King Saliou. Tey la Yàlla mos a dogal sax ñu bokk live. Donc balaa dara dama koy féliciter parce que lu mu fi toog yëpp, yar rek ak teggin la fi wane.
Dëgg.
Te yar ak teggin lu mu jógee ci nit rek, dara desatu ci.
Dëgg.
Te coow li lu muy bari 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 bari, King Saliou bi ko Wally Seck di way, boobu sénégalais yu bari xamuñu ko. Waaye boobu ba tey sénégalais yi xam ko ba tey. Coow li lu muy bari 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 bari, doo dégg moo fi def lu ñaaw wala moo fi wax lu ñaaw.
Dëgg la.
Tali nit doo mën a amee sa xaalis, sa xaalis sa. C'est pas forcé pour nga may nit. C'est pas forcé pour nga def social. Waaye boo nekkee ndaw, Yàlla may la xel ak xalaat, nga xamal ne suñu borom wërsëgale na, ngay xalaat ñi nga xamante ne dañoo nekk ci lalu hôpital yi.
Maa ngay xalaat ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Maa ngay gis sax ay jaaykat, mu leer na ñi ay jaaykat dañ Yàlla ak leen di dimbal ñuy am ak seen tuut, mais nga ñëw dooleel ñooñu pour ñu mën a gën a jóg. Kooku amoo looy def lu nga sant ko, nga gërëm ko, te nga ne ko rek bonne continuation. Beneen bi mooy Kaliphone, ndey dafa sori ci doom, doom day tontul ndeyam. Ñu naan jég na caraxu bu sa doom màggee nga sol ko xet. Xam nga tey boo tollee ni nga toll tey, xalaatoo dara, nga ne kër gi du sama kër, sama këru yaay la, sama kër ak sama këru yaay ñooy pareendoo. Kon xam nga sa ndey lu mu daj sa kër baay, xam nga luy àqu njureel. Kon King Saliou, dañu naan laan yàlla na la Yàlla lafal cat.
Amiin, amiin.
Sàmm la, aar la ci barke yonte bi. Kontaan nañ ci yow trop parce que référence nga tey. Xale boo gis tey mu naan tey day jouer wala day joxe ay coupon wala day def ay match, mën naa ne yow yaa xàll yoon bi ba ñoom ñëpp ñu mën a ñëw. Kon Yàlla na ko muurloo. Lii bëggoon naa ko wax Kalidou Barbali. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf waa Fatima, ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane bu baax, sa kàddu am na solo, merci beaucoup. Ndeya, ubbi sa micro. Ndeya, bisimilah. Ndeya, bisimilah. Ndeya, bu dee da nga may écouteur, dindi ko s'il te plaît.
Dindi naa ko, tonton.
Waaw, ñu ngi lay déglu, bisimilah.
Bàyyi nañ si jàmm.
Ñu ngi sant borom.
Waaw, man moom tonton Kali, man yow laay topp. Képp koo bëggee rek ak koy àndal rek, ma ànd ak moom. Loolu kese la. Yow laay soutenir, yow laay topp. Yàlla moo def ma bëggal la sama bopp. Yal na la Yàlla taxawu, Yàlla taxawu ñëpp ak képp ku ànd ak yow, képp ku la yéene jàmm rek, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf.
King, Jaajëfal naa la, jërëjëf.
kontaan nañu.
Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf. Merci beaucoup. Jërëjëf Ndeya. Kontaan am na. Bisimilah Grand Lay.
Waa sëñ Kaliphone, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay, di nuyu King Saliou, di ko wax ni ñun kontaan nañ trop tey si live bi. Am na ci mbégte bu baax a baax. Tey jii des fois pour man dafay am solo parfois nga invité koo xamante ne day ñëw fii si live bi di wax jaar-jaaram, xam nga, ak lépp loo xamante ne bu dee dafay def ay social loo xamante ne da koy dimbali jaamu Yàlla yi, mu ñëw fii di expliquer, xam nga. Vraiment King Saliou, man King Saliou, man dama lay estimer, xamul tax, parce que da nga nekk nit ku yaru. Damaa gis yar bu nekk si yow moo tax mu bëgg la, sopp la. Te social bi ngay def si réseaux sociaux yi, ñëpp ñu ngi siy teg seen bët. Vraiment du la wax courage mon frère, li nga defal sa yaay kontaan nañ ci. Yal na Yàlla yokk xewal bi daal ba nga yëg ko, incha Allah. Jërëjëf, ah, ñu lay ziar bu baax.
Jaajëf, jaajëf Grand Lay, kontaan nañu. Jibril, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum tonton.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
King Saliou, nuyu naa la. Waaw, man li ma ciy wax bëriwul. Mooy que ni gis nga King Saliou, nit ñi ci ndey la ñuy rawantee. Lu fekk nga toog ne kër gi tabax nga ko ba mu jekk te sa yaay nga ko may. Loolu rek mun naa wax ni am na ñu bari ñu lay xaar, duñ la mus a jot. Bu soobee Yàlla. Te góor tamit dañ koy nawee ci jabaram. Sa jabar ku ko xool xam ni bon namul dara te yaru na. Comme ni ko Kali waxee, su ko neexoon mu toog fii di jaay wow bët wala di jaay affaire. Man damay seetaan des fois live am, damay gis du sax ŋaang, wax sax du ko def.
Dëgg la.
Damay gis muy gañe nit ñi di leen dóor ay score, mais teewul xoolal du sax ñaawal.
Dëgg la.
Nga xam ni kooku kon nite na. Social yi ngay def aussi gis nañ ko. Man am na bu ma seetaan ngay dimbali di joxe ay enveloppe, yor enveloppe yu bari. Loolu am na ñu bari ñu ko mën te defuñu ko. Kon yaa leen tane, yaa leen gën sax ay wax. Waaw, fi nga nekk nag foofu la koo mën a dimbali te Yàlla tax dimbali ko. Li nga nekk ci gañe, Yàlla na ko Yàlla gën a ful. Ba pare bul fi nekk di waat di prouver nit nangam ak nangam ak nangam. Waaw, yow nekkal ci li nga nekk rek. Comme yonent bi lañ critiqué, duñu bàyyi kenn. Waaw, nekkal ci li nga nekk, Yàlla baax na. Tonton Kali, jërëjëf.
Baal leen ma, dama soj de.
Jaajëf, merci beaucoup.